Waaw, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, képp foo waay mën a nekk ak foo mën a nekk di ñu seetaan, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Gis ngeen ni nga xamante ne noonu la ñu taxawee, ñu ngi taxaw ñi sama ginnaaw, c'est la jeunesse de Grand Dakar. Li waral ñu taxaw gis ngeen ko, gis ngeen t-shirt yi ñu sol, bu ci nekk nga gis ñu bind ci Free Macky Ba, Free Moussa Gueye. Ñu nekk sunu ñaari frère yoo xamante ne ni ñun ak ñoom ñoo bokk fi ñu dëkk ci Grand Dakar. Yàlla sunu borom teg leen nattu boo xamante ne ni mi ngi leen arrivé ci période manifestation yi. Mu nekkoon mu nekk ñu nekk ñaar ñoo xamante ne amuñ ci ñoom kenn koo xamante ne xamee nañ la lu jëm ci luy yàq wala loo xamante ne dina ñàkk doxal société. Macky Ba mi nga xamante ne nii moom ñun moo gën a tax sax, wala ñoom ñoo gën a tax sax lii am. Moom footballeur la, mi ngi nekk ñaari tali, foofu lay évoluer déjà, mi ngi évoluer ñaari tali ci équipe bu mag bi, foofu la defee formation xaleem yëpp ba tey jii mu màgg nekk senior. Yàlla sunu borom dogal moom nattu bi ko dal dafa métti ndax dafa dem entraînement. Moment bi ñu koy arrêté, short lañ ko arrêté. Moment bi ñu koy arrêté, dañoo fekk mu jugee entraînement, ñëw fekk ko fi mu nekk, ñu jàpp ko. Bi ñu ko jàppee ba tey, boobu bi manifestation yi tàmbalee la ak léegi, boobu ak léegi amul jéego bu ci doomu Grand Dakar doxul, amul jéego bu ci waa Grand Dakar doxul. Képp kuy doomu Grand Dakar jug nga dem dox ci ay jéego, mais boobu ak léegi à chaque fois bu ñu demee même wax bi lañ ñuy wax, enquête la, enquête la, il faut ñu xaar leen ba ñu def enquête ba pare. Moom ak Moussa Gueye ñoo bokk kaa bi, te ñoom ñaar ñooñu ñëpp Grand Dakar ku mu neex nga jug nga teel sa bopp micro bi nga wëral sa bopp Grand Dakar, amu ci kenn ku lay wax ci ñaari xale yooyu lu négatif. Ñu ñaari xale yoo xamante ne ni ay yaakaaru Grand Dakar lañ, ñaari xale yoo xamante ne Grand Dakar daf leen di tiitaroo, ñaari xale yoo xamante ne Grand Dakar dañuy bëgg di nekk ak ñoom, parce que luy doxal Grand Dakar ci la ñu nekk. Kenn ki mi ngi ci équipe bu NGB bi di fa fubal, ki ci des mi ngi liggéey biir Grand Dakar, mi ngi liggéey liggéeyam, am jom, am fulla, am fayda. Kon mu doon loo xamante ne nag ñi ngi naqarlu loolu, waaye aussi di ñaan, parce que ñun du ñu yoon, du ñu yoon te moomuñu yoon, te yoon dafa am loo xamante ni moom moo koy doxal. Te yéen ñi nga xam yéen a yor yoon, yéen ñun am nañu droit ñaan leen, parce que yéen sunu ay kilifa, yéen a ñuy jiite. Ba tax na ñuy ñaan jeunesse boobu nga xamante ne mooy la jeunesse de Grand Dakar, xale yooyu nekk ci kaso bi te defuñu dara, xale yooyu nekk ci kaso bi te bokkuñu ci ñi nga xamante ne nii moom ñoom la ñu jàpp ci ñi amoon ci manifestation, dañuy ñaan ngeen bàyyi leen xale yooyu, ngeen bàyyil ñu xale yooyu ñu ñibbisi ci seen biir kër. Soxla nañu xale yooyu, on a besoin de ces deux jeunes, manqué nañ ñu, soxla nañ leen, te ñu ngi ci waar boo xamante ne ni amaana mënul xaar, surtout Macky Ba ci football la nekk, âge baa ngi dem, ci football la nekk, équipe am mi ngi évoluer te amoon na place bu baax ci équipe bi, te ku ci nekk xam na ni football di doxee. Bu toogee benn moment ñëwul, dina am leneen loo xamante ne mën na ko remplacer ci équipe bi, te loolu on le souhaite pas. Ndax bu ñaar tali di yéegaat première division, dañoo bëgg Macky Ba bokk ci xale yi nga xamante ne ñoo koy yéegal première division, te am nañ ci yaakaar. Kon ñuy ñaan Macky Ba, Moussa Gueye, ñuy suñu ay frère, ku ñu ci mën a jàppale rek nga jàppale ñu. Macky Ba buñ ko souligner, on a gis nañu ki nga xamante ne mooy Asmamoun. Asmamoun fii Grand Dakar ñaar tali Biscuiterie, ku wax football wax Asmamoun, parce que bokk na ci premier professionnel yi nga xamante ne ni génn nañu représenté Grand Dakar, bokk nañu ci premier doomu Grand Dakar yi nga xam génn nañu partout dans le monde représenté dëkk bi. Tey bu fekkente ne teew na, occasion la nga fekkee li nga xamante ne ni moom moo am balaa famille kër Macky Ba di ci yëkkati kàddu rek, yow lan nga ñuy wax ci li nga xamante ne ni le monde sportif ñoo koy dund?
Dëgg la Modou Mbaye, kontaan ci yow, say kàddu rafet na, mbégte la rek wax dëgg yàlla taxaw ak yow tey ñuy def appel bi. Ku ne Macky na le président de la République. Wax dëgg yàlla, maanaam mun nañ wax ni tiis sax la ñuy waxee. Ndax dafa nekk koo xam ne tey jii nii bi ñu koy jàpp di ko boole ci manifestation yi, entraînement ñaari tali la jóge di préparer final. Kon loolu wax dëgg yàlla ñun ñëpp ñu ngi koy naqalu. Li ñuy def rek mooy ñaan le président de la République, di ñaan Antoine Diome, ministre de l'Intérieur, muy sama cousin. Kon nag man mii sa frère As Mamoun, maa ngi lay ñaan encore une fois, di ñaan nag ci turu Grand Dakar gépp pour ngeen dimbali ñu mën a libérer ñaari xare yooyu, parce que bokkuñu ci. Ay sportif lañ, dañu jógee entraînement ñëw di dox comme ni gars yi di dawee, ñu boole leen ci ñoom, ñu xaw a daw, ñu jàpp leen boole waale leen ci. Kon encore une fois rek ñu ngi ñaan appel rek pour rek ñu libérer sunu doomu Grand Dakar yooyu.
Dañoo am lu ñu bett bisu vendredi boobu. Xale la boo xam ne du lu ma bokk ak moom ndey ak baay a tax may wax, du siggi xool nit. Barki Rasulilaay, vendredi la dem na julli juma, wàcc di waaj pour dem seen équipe bi. Ñun luñ ci am kaay leen jàpp nañu Macky. Ñu am surprise trop ci loolu, parce que xale boo xam ne éducation la am, am na respect ci ay magam, gox bi mu dëkk Grand Dakar, bu ñu teewee def lii am na lu mu liggéeyee tax. Xale bu yaru, bokk ma ak moom rek tax ma koy waxal lu dul jikkoom, dama koy seedeel. Yàlla xam na ni du xippi bëtam xool nit.
Am na respect. Moussa Gueye it di suñu rakk, ñu jàppandoo koog Macky. Moussa Gueye it loolu rek lañ ko xamee, lu ñu xamee Macky. Grand Dakar suñu koñ gii, El Hadj Bagaye Mbaye xam na ci ñun lu bari parce que moo ñu yar, xam na xale yooyu it, xale yu am avenir. Macky football boobu bu ko manqué dinañ am lu ñu metti trop. Ñuy ñaan yéen ñi nga xam ne yéenay doxal, ñu ngi leen di ñaan, dañuy ñëw pour ñaan ngeen bàyyi luñ suñu rakk jooju ndax amal nañu njëriñ lool lool lool.
Waaw, ñun nag am nañ naqar, am nañ tiis, am nañ benn vide boo xam ne nii ñun ñëpp xam nañ ko fii, ndax suñu waay bu ñu ko jàppee ba léegi muy Macky Ba ak Moussa Gueye yàgg na lool, te ñëpp xam nañ ni ay innocent lañ, ay booy cool lañ, booy yaru, nekkoon ci yoon, amoon avenir. Ñu xëy bis ndogal dal leen. Ndogal nag suñu borom moo koy dogal, dañ koy sante Yàlla. Mais ñaan bi ngeen di ñaan rek la ñuy ñaan ñun tamit, comme que loolu rek lañ mën, ndax yoon moom si dëkk bi lañ ko fekk. Comme que dëkk bi daa am yoon, dañuy ñaan te Yàlla tax, ndax mi ngi bëgg a yàgg. Ndax dañ koy xoolee suñu bopp, ñun suñu jàppoon tamit nii la ñuy taxawoo. Kon ñun tamit yoon la ñu taxawoo leen nii. Kon boog dañuy ñaan rek te Yàlla tax.
Événement bi sax, jour bu mu nekk sama atelier la toogoon. Ñoom ñëpp sama atelier la ñuy toog grand place. Saa bu ñu demee entraînement ba ñëw, muy le matin et le soir, sama atelier la ñuy nekk. Te kooku kenn xamulu ko dara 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 bu ñaaw. Waaw, kenn xamulu ko dara di ñaaw. Ñu ngi ñaan nag nguur gi nag ñu jàppale ñu, dimbali ñu, ndax yaayam dafa souffrir, ndax yaayam xamul loolu quoi, xamul loolu. Te yaayam duggul ci affaire politique yooyu. Macky itam moom mi si boppam duggul ci ay politique yooyu. Ñu ngi ñaan nag yéen ñëpp, muy nguur gi, ñun forcé wuñu, defuñu dara. Boo gisee ñu taxaw fii, bu nekkoon moom daa nekkoon ci yeneen mbir. Waaye amuñ fi taxaw fii di leen ko ñaan. Dañoo xam ne moom vraiment ko ku am avenir la. Kuy liggéey, kuy football la lay def, mooy avenir am. Ñu ñaan ñu jàppale ñu su xale yi ñu ji yëpp ñu bàyyi leen, ndax ñu sonn nañ trop te yaayam sonnoon. Yaa man yaayam rek laa yërëm, yaayam dafa sonn.
Bu ñu dajaloo fi moom, wax dëgg Yàlla moom neexuñu, ndax suñuy ñaari raq, suñuy jarbaat la ñu téye boobu ba léegi. Yàgg na si affaire manifestation Sonko, mais di nettali wax day gën a guddal wax. Ñun amuñu lenn lu dul di baalu ak di ñaan. Dañuy ñaan dong, ndax boo yi ñu jàpp du ñu ay malfaiteur. Xam nga defuñu lu bon, xamuñu ko sax. Kii day football, kii day liggéey. Boobu ba léegi yàgg na, defuñu dara. Kii si entraînement am la jógee ñëw, ñu jàpp ko boole ko si kee tamit naka sudul noonu noonu. Kon ñu ngi lay ñaan yow Macky Sall, yow nga xam ne yaa jiite ñëpp, yow la ñuy ñaan, ñu ngi lay ñaan sa turandoo nga jàppale ngir Yàlla ak yonent bi. Ñu ngi lay ñaan nga bàyyil ñu ko te Yàlla rek tax, moog Moussa Gueye, ndax defuñu dara. Fii lañ dëkk, fii ko ñu Bécaye Mbaye, ay xale yu yaru lañu, lu seen loxo set, kenn xamu leen lu ñu ñaaw. Ñu ngi lay ñaan yow monsieur le président Macky Sall, yow rek la ñuy ñaan. Ñu ngi lay ñaan nga dimbali ñu ngir Yàlla. Waa Grand Dakar soxla nañ loolu, nga bàyyi leen seen ñaari doom yi.
Man organiser naa fi benn activité daaw, dafa def lu ma marqué. Badou jox ma t-shirt, ma ñëw jàpp ci organisation bi. Kooku loolu nit ku baax rek a koy def. Mais damay Modou, balaa may lancer appel le président de la République, dafa am ñaar. Macky dafa nekk ci équipe bu ñuy wax NGB, le président nekk kenn ci état bi, le président nekk président NGB muy suñu papa Djibril Wade, rawatina monsieur le maire de la commune de Grand Dakar. Moom laa amaloon rendez-vous, moo tax ma tardé sànq. Léegi léegi rek wax naa ko fii laa jëm, wax ko affaire bi. Mais yéen en tant que doomu gox bi, yéen la ñuy njëkk ñaan ba pare ngeen ñaanal ñu son excellence le président de la République Macky Sall ngir mu libéral ñu suñu ñaari doom yi, ndaxte Grand Dakar lu muy rëy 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 yëpp ñaari nit lañ si jàpp. Te nag émeute affaire yi yàgg na am, manifestation yàgg na am, quartier bu nekk da leen di dégg, mais Grand Dakar kenn mosu leen dégg ci dara. Kon su affaire yi nii amee, xam ne tey jii nii gars yi dañoo war a sax seen cible ñëw fekk Macky bu jógee entraînement. Ku ne xam ne ku jógee entraînement nu muy mel, te ñu entraînement ngay sol ñëw sa koñ. Xam nga keneen ki Moussa, ñu ñëw jàpp booy yi. Xam nga dañ leen di ñaan nag quoi, vraiment ñoo tooñ, ñoo ñàkk a tooñ, ñun ñoo ngi jégalu di ñaan le président de la République mu libéral ñu xale, ndaxte seen ay waajur sonn nañ, booy war a mën a dem continuer seen occupation. Li moo doonoon kàddu yi, asalaamaaleykum.
Ñuy ñaan ñu libéré ñu xale yi, parce que xale yi ñoom manifesté wuñ, defuñ dara. Te ku xool manifestation début ba fin, Grand Dakar musul bokk ci manifestation. Xale yi toujours dañuy bañ manifestation. Kon donc ñu ngi lancé appel di ñaan surtout autorités yi nekk fii. Ñu ngi ñaan Jean Baptiste Diouf, ni ko Badou waxee, ñu ngi koy ñaan. Madame Ndeye Saly Diop Dieng, boobu ba tey yaa ngi si dox, mais ñu ngi lay ñaan aussi nga gën a yokk, ngeen jàppale ñu Xale yi génn, parce que xale yi tamit seen waajur yi sonn nañ, seen mag yi sonn nañ, ñëpp sonn nañ. Xale yi fañ ne sonn nañ, parce que xale yi xamuñu lii, xamuñu lii. Ay xale yu ndaw lañ, doxuñu ci manifestation, defuñ dara. Kon ñu ngi leen di ñaan ngeen bàyyil ñu leen,